Da nga ci fekk koo xam ne dafay tëdd, wet gi dafa yàqu, mënatul dox ci àddunaam. Gis ci koo xamante ni mënatul am ay bët, gis ci koo xamante ni mënatul am ay tànk, gis koo xamante ni boo ko joxoon biir Sénégal mënatul tane. Est-ce que loolu politique jar na ko? Kon il faut que ñu arrêté suñu caaxaan yii.
Donc je pense que.
Ak fi loolu te wér, di ko ñaan kilifa diine ci réew mi yëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla koor gi ñu génn suñu borom nangu ci suñuy jaamu Yàlla, te lépp luñ ci jaamu Yàlla suñu borom nangu ko. La ma waxoon nag bi fi premier ministre ñëwee di def DPC, gàttu fan baaxul, ku ko def doo fekk dara. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom guddal suñu fan te ñu fekk tey bañ a fàtte. Mag du weddi boppam. Bi ñu fi indee proposition de loi bi président Macky Sall indil ñu ko, ñu ne dañuy woote loi amnistie. Position bañ ci amee woon moom lañ ci amee waat ba léegi. Position boobu dañ koy fàttali Sénégalais yépp. Dañoo tax woon fii posé woon question soxna su sell sele muy soxna Aïssata Tall Sall, ne ko ndax crime de sang yi bokk na ci wala bokk ci. Bu ci bokkul ñun dinañ ko woote, ndax jàpp nañ ne loi bi lépp bonul, am na lu ci baax. Moom mu tontu ñu ak fermeté bu mat sëkk ak courage bu mat sëkk, Sénégal yépp di ko seetaan. Mu ne ñu rey xale yi, ñu torturer xale yi, loi bi daf leen baal. Ñu ne ko loolu duñ ko wote, ci lañ génne woon salle bi wote contre. Kon jàpp naa ne position bañ ci amee woon, ñun position boobu lañ ci amee. Kon Amadou Ba numéro 1, man du ma la wooye numéro 2, numéro 1 laa lay wooye. Dañ lay féliciter ci sa proposition de loi bi. Proposition de loi la boo xamante ni sénégalais yu baax yépp ànd nañ ci ak yow, sénégalais yu bëgg dëgg yépp ànd nañ ci ak yow, sénégalais yi nga xam ne dëgg moo leen ñor tamit ànd nañ ci ak yow. Te bu soobee Yàlla dinañ ko wote, te damay éviter ñëpp ñu bëgg dëgg ñu wote proposition de loi bi. Ndax jàpp naa ne kaf yi ñu kaf ci salle bi ak ree yi ñu ree ci salle bi sax mën naa ñàkk, ndax 83 personnes ñoo ñàkk seen bakkan. Loolu nañ ci bàyyi suñu xel. Fii ci kaw tribune bi gis naa ci ñoo xamante ni doom mënatuñ ko am ci seen àdduna, doom mënatuñ ko am. Gis naa ci ñoo xamante ni boo jëloon bit si Sénégal bi yëpp di leen faj, mënatuñoo tane ci Sénégal ci àdduna. Loolu bu fekkente ni wat nañ loi bu leen jégal, Sénégalais yi duñu ko baal, te buñ jàkkaarloog suñu borom dinañ ko layoo. Il faut que ñu wan ñi fi nekk ñun ne politique jërul ñu rey benn bakkan. Il faut que ñu wan Sénégalais yi ne politique jërul ñu lay defloo na ko su noonu. Monsieur Ousmane Diagne mii wërta nekk am Cerno Ngor sa dëkk Rufisque, wërta nekk am ministre de la justice boo xamante ni fu ko nguur gi jaarloo mu jaar fi. Martin Faye wërta nekk am Moussa Fall. Général Sabary Sine wërta nekk am Antoine Ñàkk Jom. Il faut que loolu ñu wane ko exemplarité bu mat sëkk, te loolu li tax mu mën a am mooy ñu wane exemplarité bu mat sëkk, ñu teg suñu doom yi lii ñu punir leen punir bu mat sëkk. Kon damay wax ne monsieur le ministre Ousmane Diagne, danañ la woteel proposition de loi bi, mais à partir de demain arrestation yi war naa tàmbali, ñu gis ñu rey suñu rakk yi ñu punir leen. Ndax bu ñu wootee proposition de loi bii, ñu xëy suba mu mel ne rapport yi Sénégal yëpp dañu am déception. Te su si Sénégal ni muy doxee man d'accord ma ci, ndax nit ñi mënuñoo rey suñu xale yi, rapport yi épinglé leen, ñu wëlbati ko toog télé yi di saaga gor ñi. Loolu war naa arrêté à partir de maintenant. Kon dinañ woote proposition de loi bi, dinañ ko woote, mais bu liñ bëgg mooy à partir de demain ñi rey suñu xale yi ñu xam leen. Te bëgg naa ñi nga xamante ni ñooy magistrat yi ñu defal leen ab tournée, ñu dem seeti ñi nga xamante ni ñoo faatu woon ci combat yi, ñu dem seeti ñi blessé. Ndax ñun def nañ semaine de la libération, man ak honorable Guy Marius Sagna. Dañ ci fekk koo xam ne dafay tëdd, wet gi dafa yàqu, mënatul dox ci àddunaam. Gis ci koo xamante ni mënatul am ay bët, gis ci koo xamante ni mënatul am ay tànk, gis koo xamante ni boo ko joxoon biir Sénégal mënatul tane. Est-ce que loolu politique jar na ko? Kon il faut que ñu arrêté suñu caaxaan yii, teg décision yu mat sëkk, ñu rey suñu xale yi ñu punir leen. Loolu bu amul, président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, Abbas Fall, man dinañ ko lay ak suñu borom. Kon jàpp naa ne li may tëjee samay kàddu mooy ñu delloo suñu xel ñun ñëpp. Fii complot mosu fi am, président Ousmane Sonko mus la demandé dara. Kooku président Ousmane Sonko mas naa demandé ab loi amnistie, waxul dëgg. Encore une fois, ku ko mën a wax waxul dëgg. Yéen a def seen i jéye, yéen a ñëw da ngeen koy baale. Ousmane Sonko amul lu mu ci demandé, ñun xam nañ lépp li ne ci biir. Kon li may leeral Sénégalais yi mooy politique jërul ñuy rey benn bakkan, te loolu wër doon lu ñuy wax, lu ñuy jëfe la war a nekk. Loi war naa sévère sévère goo xamante ni bu ëllëgee ci biir ku génn di manifester comme yéen constitution bi moom moo autorité, képp ku am la naqare génn manifester. Pourquoi ñuy manifester ñu lay rey? Ñii wëlbati ko waat ne it ne dañoo viser force de l'ordre yi, ñooñu yoon war na leen woo, monsieur le ministre. Kon ñoom xam nañ kan moo rey xale yi. Ñun ba léegi waxuñ benn force de l'ordre moo rey benn xale, dañ ne dañoo fas yéene topp képp ku rey xale yi. Lu tax ñoom jóg ne force de l'ordre yi la ñu visé? Kon ñu koy wax war nañ leen woolu ba xam yan force de l'ordre ñoo rey xale yi. Ndax ba léegi man xamuguma force de l'ordre bu rey kenn, ndax gëm naa ne man force de l'ordre bu responsable, police bu responsable wala gendarme bu responsable du gis am xale bu manifeste mu yëkkati bal di ko dóor. Loolu ay nervi lañ, te ñu fi ñu doon génne sees bi ñu doon génne ak li ñu doon commandé xam nañ leen.
Kon monsieur le ministre, képp ku koy wax bu dul ab député boo xam ne loi du ko couvrir, képp ku toog télévision yi di ko war nañ laa convoqué wax la ban force de l'ordre moo rey benn xale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Honorable.